So Gambia, at that, so this Mile 2, ali a boyi because nafaa te a la, i ka n faham le. Mile 2 a over meeta le, i ka n faham le. Ali ye kasoo loo moolu ye, kasoo kendoo, miŋ ye a loŋ ko moo wo moo ye problemoo ke, a maarii bi taa jee le, anduŋ a maŋ ɲaŋ na ka a torture. So this NIA, it have to be fall down because it's not NIA, it's devilish. Too much maltreating le keta jee, moo faalu niŋ moo domoolu, i ka n faham le. So all what is happened there, it was not ɲaato taa, a maŋ ke saatoo la ɲaato taa ti. So please, Gambia, ali a try, ali ye ali la way faliŋ. Ali kana ɲoo maltreat, buŋ téyewante, di reyante, di dóorante. Ñu xelaat ne ñun yëpp di we are all Gambian, dëkk bi dafa ndaw. Naka la ñoo nekka foofu noonu, kii dóor kii, kii tam dóor kii, kii tam dóor kii, kii tam dóor kii, kii téye na kii, kii téye na kii, kii téye na kii. Ñee ñiŋ muta, ñee ñiŋ muta, ñee ñiŋ muta, ñee ñiŋ buutee, ñee ñiŋ buutee, ñee ñiŋ buutee. So saatewo taata wo le ɲaama for 22 years, miŋ ye a loŋ ko no motherfucking future. Fo ntolu young Gambian like me, born in 1988, I told you was there before this time, up to 2020, nothing goes on. And then ali ka ali la ɲiŋ taalibe niŋ naafoolu duŋ aniŋ ali la ɲiŋ haftaanoolu, and then you are saying that you are Muslim, you know, and you are not fit to be a Muslim because you do lot of murder, lot of killing, ali ye wo le ke, i ka n faham le. So nte, you know, please, please, Gambia, ma ne Mile 2 bi ngeen daaneel ko, NIA, it have to be fall down. Bro, yow noo dee waxee, you are very innocent. Yaa ma understand? Waaye leena la, you are devilish. Because ku nekk NIA rek, doma la. Because yéen NIA, yéen yëpp xam ngeen lu fa dee daw. Yaa ma understand? Ba pare ku nekk yaa ngi dem tëdda sa gannaaw jabar, after di xelaat ne, ah, tomorrow xaw ma ndax man la war a ñëw jëli, ndax du ma ñëw jëli. Yaa ma understand? So suñ ne diw demal nga jël diw, diw mooy dem jël diw, diw tam mooy dem jël diw, diw tam mooy dem jël diw. So ñun, new Gambia, young Gambia, please, we want to see the country to be further. And please, m be ali daani kaŋ Gambia, bàyyi leen si life boo leen nekkee, ngeen bàyyi reyante yi, ngeen bàyyi maltreat bi, ngeen bàyyi torture bi, because this is not allowed. Yaa ma understand? It's not, nekkut si suñ book bi sax. Yaa ma understand? Ba pare dëkk bi dafa ndaw. It's like Gambian to Gambian. Yow yaa ngi wax, man xam naa la. Keneen wax na, xam naa ko. Te yow rey nga keneen, man xam naa ko. So this is very, very crazy thing lu nga xam ne dafa over sad. Man moo tax ma ne da war a dog yéen ñëpp seen boppa. Waa kon dëgg Muslim la, warunta dog yéen ñëpp seen boppa. Waaye yéen ñëpp, yal na leen Yàlla rey, and then the new Gambian, we have to come and uplift our country to further and to forward, because you spoil lot, lot, lot. Really, brothers, you don't have no aim, no plan for Gambia. You was only there to killing each and one another. So, and you don't think even the young Gambians who are coming like me and the others and others and others. So this was very, very sad for me. You know, Gambian maltreating Gambian, Gambian killing a Gambia. A kuwo a jaahaloo warata le, you know. Yeah, man. NIA, please, ngeen daaneel ko. Ngeen change tur bi. Mile 2, daaneel leen ko, dafa màgget. Yaa ma understand? So it's not healthy there. Ba wér bu yaram nekku fa. So this is the thing. So ñu plan suñ country bi ñu sampa ko, because ñun fu nekk ni young Gambians yi ñu ngi mer, because ñun gis nañ ne depuis 94 yéen planu leen depuis time yi Jawara, after Jawara Yaya Jammeh, Yaya Jammeh and then Adama Barrow tamit, yéen ñu bugg a fonto. Ñun we are not in joke. Nga ne danga jaay European yi. Ñun we are not in it. The thing is, dëkk bi leen bugga nga sampa ko. Ñu nekkoon si nguuru Yaya Jammeh bi, daaxal everyone ku fa nekk, because ñëpp doma leen, because lu xew doma leen, ñëpp a ànda Yaya Jammeh lu noon def noonu yëpp. So Yaya Jammeh kuñ jox bribe danga ko def sa poche. So kuñ joxul bribe nga noppi, nga ragal ne dem maa ñëw arrest tey, ñu yóbbu ma si kaso, ñu tëj ma. So ñëpp ay góor jigéen leen. This is what we gonna say, because if you don't have to say that, demonstration dafa war a am suñ dëkka, human right, danga war a génn nga claim sa right. Loo leen gis si dëkka bi, loo leen bugga, loo leen bugut, you have to say it. But yéen seen time from 94 up to 96, I don't know.
Time boo leen dee wax sax, me, I don't know. Yaa ma understand? So because yenn time juddu naa, yenn time judduma, but you are all devils. This TRRC, ku fa toog rek doma la. This is how I caught it, because lu xew ñu young Gambians, 94 muy fekk man suma boppa maay 6 years. So then tey maay 32 years. So moo tax ma ne yéen ñëpp doma ngeen, because for my whole life man def naa ko Gambia, gisuma fa dara, no plan, no future, nothing for the Gambians. But all the Gambian, we leave Gambia, or 100% of Gambia, they leave Gambia and they go away. And this one have to not, waruta am sax. Yaa ma understand? Gambian dafa war a toog Gambia because dëkk bi dafa ndaw pour ñuy génn di dem. Waaw, soo cappee Gambien yi ñëpp dem, because yéen koto yi amuleen benn plan foofu noonu, dangay yaaxa suñ dëkk bi. Yaa ma understand? So dina noo reyante foofu di def lu leen neex foofu, you know. Yes, so fire burn all of you, you know.